Jaxasoowul de. Souvent politiciens yi dañuy wan seen bopp ci ne yéen askan wi ñoru leen ñu, ñun suñu bopp ñu ñor. Maanaam chaque jour ñu ñuy gën a prouver ne ñoom ay égoïste lañ, te ñun mënuñu koo gis. Lan moo tax waa PDS lan la ñuy xeex ñoom? Élection du am tant que Karim Wade bokkul. Loolu kan la concerné? Njariñul Sénégal la wala ñoom seen njariñ la?
Donc daa mel ñoom ñoo ci gën a am cër.
Mu ngoog. Candidat yi ñu rëkkale, kenn ku nekk taxaw na ne élection du am tant que bokkuma man. Loolu njariñul Sénégal la wala yow sa njariñ personnel la? Ba tey nga gis ne bépp xeex boo xam ne waa opposition bi mas nañu koo yëkkati contre l'état, état bi day jóg défendre boppam. Kon tey bu opposition jógee yëkkati benn xeex jëmale ci état bi, état bi tàcc ko ne ko kaay, y a quelque chose, am na luy ñuul ci soow mi. Lan mooy ñuul ci soow mi? Déjà da lay wóor ne ki nga xam ne directeur général la ci nguurug Macky Sall, ki nga xam ne ministère la wala ministère conseil wala ministère d'état bu mu ci mën di doon ci nguuru Macky Sall, kooku moom lu élection yi gën a sori mu gën ko arrangé, parce que ak nguuram du gaaw a jeex. Mi ngi mel ne ki nga ne suba ngay dee wala ginnaaw suba wala ginnaawaati suba, choisiral benn. Ginnaawaati suba lay wax.
Waay.
Xam na ne force dee dana ñëw, mais lu mu gën a prononcé wu rek moom mu gën koo arrangé. Ñoom nguur gi kon procès bi nga xam ne moom la waa PDS yëkkati tey jii, li ñu tuumaal waa ko maa ngi ñëw ci loolu nag, parce que loolu du lu ndaw. Li ñu tuumaal waa conseil constitutionnel, bu fekkee li ñu leen tuumaal dëgg la, kon jaxasoo day am ci affaire yi, parce que ñoom lépp ci seen loxo la tàmbalee, te ci seen loxo lay mujjaat. Léegi nag kon affaire bi day commencé lëj. Même temps it ñu ne la ñu tuumaaloon Karim Wade ba génne ko bool ci élection yi, am na keneen koo xam ne moom validé nañ candidature am ak parrainage am ba mu jàll ba doon candidat. Loola itam ma nga ca ba nee nañ ma nga digg, wax nga ko léegi.
Rose Wardini.
Rose Wardini. Léegi nag kon nga gis ne man day xawma ñoom lan la ñuy waajal, man daal mbir yi jaaxal na ma. Waaye daal li wér te wóor mooy chaque jour ñoom ñuy wan askan wi ne leen ñun ñi ngi lijjanti suñ bopp.
Waaw, ñoom moom lii moom leer na.
Parce que li tax tey waa PDS ku ne xam ne ne ci opposition bi la ñu fare, ñun ci gauche bi. Ban procès lañ, ban xeex, ban bataille lañ mës a yëkkati boo xam ne tey jii waa mouvance présidentielle bi soutenir nañ leen lii, parce que lii daf leen arrangé.
Waaw, mais est-ce que du logique gu dialogue bi mooy continuer ba léegi nii?
Mais dialogue bi.
Xam nga dialogue bi c'était juste pour permettre Khalifa Sall ak. Wala bokk na, du ma ne c'était juste, maanaam bokkoon na ci permettre Khalifa Sall mën a ñëwaat ak Karim Wade mën a dellu soit ci jeu politique bi.
Mais waaw, jërëjëf. Waaw kay, Karim bokkul.
Ñu dem sa cappaandaw la surprise am, Karim bokkul.
Waaw, kon kay bu dee dialogue bi moom prévoiroon nañ ne bu Karim Wade bokkul ci élection yi, élection du am. Kon kay loolu tuddul dialogue, deal la tudd.
Bon, mais na fekk.
Malgré conseil constitutionnel gi nga xam ne sartu ndeyu réew mi moo ko tënk, malgré ñoom validé nañ, invalidé nañ, waaye nag la ñu waxtaane woon bokkul ak li conseil constitutionnel validé wala mu invalidé ko. Kon ñoom dañ koy firiwaat. Loolu kay tuddatul dialogue, deal la.
Waaw, amaana mën nañ cee gis tamit ni conseil constitutionnel tënkuwul ci lañ waxtaanee sa dialogue ba.
Mais conseil constitutionnel bi ñu biralee 21 candidats yi, la résultat lan la?
Waaw,
Définitif.
définitive.
Définitif kay, définitif la.
Waaw, d'accord, loolu la wax ni d'accord, mais dama ne ñoom seen doute wala seen suspicion, seen ñaaw njort ci li tax ñu seppi seen candidat ndax mbir mii, te am na ñeneen ñoo xam te ne nangul nañ leen ñu bokk, te li ñuy toppee kii ba seppi ko, ñooñu ñoom bir na leen, am nañu firnde li moo tax am na keneen ku ñu bàyyi mu jàll te seppiwuñ ko.
Waaw.
Est-ce que du xaw a un peu légitimer seen ñaaw njort?
Loola nag bu boobaa da ngay gis ne ñaar.
Ndax finalement ñoom ñu ngi commencé, du ma ne yey, mais ñu ngi commencé xaw a un peu am raison nànk-nànk ci ni yëf yi doxee.
Gis nga nag bu boobaa ñaari mbir kese moo mën a tegu ci taabal ji, muy tay taylu wala tappale.
Waaw, ndax farlu ga ci waroon na am ci caytu gi am naam amul ci waa conseil constitutionnel.
Waaw kay, xam nga fan la? Mooy Karim Wade. Xanaa nag duñ ne Sénégal li fi nekk ci renseignements généraux, li fi nekk ci sécurité, li fi nekk ci maanaam ñu mën a luññutu ay xibaar xam ci nit ak diggante Sénégal ak France ni mu demee. Xanaa waa conseil constitutionnel duñ ne woon xamuñu woon ne Karim Wade am na nationalité France war a renoncé na ko ba keroog lañ koy soog a yëg, ba Habib Sy taxaw moom wax leen ko ne leen ba tey mi ngi am nationalité France.
Habib Sy kay xanaa information bu mu mën a am moom ba yër xawma nuñ koy waxeeti sax fichier électoral bu France. Habib Sy xanaa xereñ gum am, waa conseil constitutionnel wala état bi ñoo ko ëppale information boobu.
Non, xam nga moom dafa doon bind na moom dafa doon bind na lettre bi bu yàgg, ay at pour wala ay weer pour renoncer ci.
Xanaa duñ ne ñoom xamuñu ko woon. Waaw, même
Maintenant biñ koy tontu mooy bis bi yëf yi xewee, ci la yëf yi këyit ga génn, mooy seen kii boobu ci journal officiel bi bu France.
dëgg la, dëgg la.
Ci la génn firndeel ni kii moom perte na nationalité France am.
Waaw.
Mais dama ni waa PDS ñoom seen doxalin bii nii, est-ce que mënuñoo jàpp ni ñoom am na ci lu wér lu ñu téye, ndax ni yëf yi demee am na keneen koo xam te ni bàyyi nañ ko mu jàll, te am na beneen nationalité bu bokk bu Sénégal, la tax ñu seppi ñoom seen mbër.
Waa léegi nag booba, waa léegi nag ba loola amee, lan moo tax kon néggandiku wartoon a mën a am? Bañ xamee ne lii procès dina am, Karim Wade ñàkk na nationalité France am, ñàkku ko ba mu ko ñàkkee ak bi ñu fésal kii bi, date bii la ko waroon a ñàkk, ba mu ko waxee ak ba mu ko renoncé bokkul. Yooyu yëpp ñu xam ne même bu ñu fésalee candidat définitif yi, après problème boobu dina am, te loolu mën na am lu mu indiwaat leneen. Lan moo tee woon kon ñu néggandiku ba loola leer, ñu def seenu blanquette,
Waaw, bon, mais bu Karim Wade rek,
ñu soog a génne définitif yi?
mais bu Karim Wade rek la nit ñi doon waxtaanee xam.
Ak lan moo tax tey jii waa conseil constitutionnel bu ñu taxawee wax ne Karim Wade kat am na nationalité France ba léegi, mënuñu ko boole ci candidat yi, def nañ résultat définitif yi, lan moo tax ne kon Karim Wade moom ci boppam daa war a bokk far force wala élection yi yëfi jaxasoo waat?
Waaw, loolu amul fenn.
Loola yi ci ban sart la am?
Waaw, loolu dafa amul fenn. Bu ñu juumee bu ñu juumul, la ñu tënku rek ci la ñëpp war a booloo nangu ko.
Fuñ ko bind? Waaw kay, waaw, d'accord, parce que résultat définitif la ñu wax.
Mais dama ni xam nga, mais xam nga bu Karim Wade, Thierno Alassane dafa am ku jug porter combat bi, def ci ay recours.
Waaw, mooy Thierno Alassane Sall. Waaw, maa ngi naan Habib Sy sax, ngeen baal ma, Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane Sall def ci ay recours, def ci ay recours conseil constitutionnel.
Waaw, mu ngoog.
Mais par contre waa PDS, man jàpp naa ne fi ñu nelawee mooy ba ñu xamee ni wala bu doon xam nañ ni am na keneen ku bokk ci làng gi, ñu nangul ko te moom am na beneen nationalité. Ñoom it dañoo waroon def recours ci kooku, war ñoon bàyyi ba yëf yi bu fekkente ne nag la xamoon nañ ko.
Waaw, moom laa la wax ne la lii nii ko gis ni gene bi di doxee nii nii, nga xam ne yaa quelque chose, am na luy ñuul ci soow mi.
Jàpp nga ni report bi daal la ñëpp di wut.
Loolu de moo arrangé état, arrangé waa PDS, arrangé it candidat yi ñu recalé, arrangé wul nag ñi nga xam ne ñoom validé nañ seen parrainage ba pare, malgré coono ba ñu daj wër Sénégal, malgré li ñu ñàkk ci ay millions, malgré caution bi nga xam ne dugal nañ ko ba pare. Xëy na ak ñi nga xam ne jàpp nañu confiance ci ne bu ñu demoon suba suba dañuy gagné, ñoom moom rapporté bi arrangé wu leen. Léegi nag rapporté bi mi ngi arrangé waa état bi fi nekk, nga xam ne lu seenu nguur gën a guddaat ci kanam, donte 2 at lay doonaat ci kanam, ñu gën a bénéficié wu, gën a jekk, rawatina jamono ji nga xam ne Sénégal ñi ngi fiy wax lu ne, ñi ngi fiy wax pétrole, ñi ngi fiy wax gaz, njariñ li war a feeñ, yooyu yëpp war a am.
Ah mais bon,
Xëy na tax na gars yi di, parce que gars yaa ngi rayante di tojantey bopp, ndax lan?
mais demee noonu de. Waaw, mais du demee noonu nag parce que
Sénégal a ngi am njariñ, kenn ku nekk boo sañoon bu yëf yi génn fekk nga doon président nangam ak nangam. Te xam nga politiciens yi moom, xam nga seen jikko moom dar.
Waaw, mais xam nga bu report amee ni muy jaxasoo mooy compliqué, ndax bu report amoon tey jii nii dañuy tëggaat gouvernement bu bees, opposition bi mën nañu dugg, société civile mën nañu dugg.
Waaw, dëgg la, mais président bu bees du ñëw.
Bon, ça dépend ci kii fi ne la mooy posture am su boobaa.
Waaw,
Waaw, bu fekkee ne moom dafa ne doyal na, day bàyyi, day nu mu tudd méngale kàddoom, xaw ma day sàmmonte kàddoom.
dëgg la.
Donc il sera obligé mu def discours tàggatoo, bàyyi gars yi xool. Bon, bugguma egg ci loolu. Ñu war a jël nguur gi, jël nguur gi. Après ñoom ñu organiser, xool ni ñu organiser transition bi, ndax fa lay
Waa léegi nag bu boobaa kay jël nguur gi ndax du ñëwit moom.
ñëppay perte de.
Waaw, mais na fekk na moom président bi fi nekk. Parce que tey jii bu fekkee ñoom dañoo indi seen loi ba teg ne kon élection yi dañ koy dàq, du caage ne kon président bi daa war a dem ba tey mooy président, parce que loi bay dàq élection yi, loi boobu moo koy maintenir, yaakaar naa.
Bon, ça dépend ci moom posture am, maanaam moom naka lañ bëgg a taxawee, soit damaa bëgg a continuer wala soit man damay def li ma waxoon, damay dem.
Waaw, non, man waxi loi laay wax de, wala yow waxi waxtaan bu juboo nga kii.
Waaw, bon, ça dépend ci moom. Ah, moom tamit daf ci, parce que moom il faut moom mu nangu toog.
Waaw, mais loolu nag kon ana loi yi?
Ah, loolu laa la wax nii, moom bu fekkente ne moom dafa ne ma damay sàmmonte ak sama kàddu, damay bàyyi, ah, il sera obligé mu dem, ñu xool keneen ku ñu organiser transition.
Déedéet, man li ma xalaatoon mooy bu ñu demoon bay dàq élection yi, day fekk loi maye ko.
Waaw, léegi loi boobu,
Day fekk ñu mën a indi article nangam, article nangam ne maye na ñu dàq élection. Comme tey article bi wax ne tey bu fekkoon benn candidat dafa faatu, Wala mu waaw wala nangam.
waaw, Wala mu am pëccëxoo ci réew mi ba yëf yi kenn mënu koo contrôler.
Waaw kay. Léegi nag article booba xanaa waxaale na ne kon président ba fa nekk actuel daa war a continuer wala daa war a dem. Xanaa kon am na article bu ko waxaale.
Bon, en tout cas, mais
Xanaa duñ ne kon élection yi nañ ko dàq rek, waaye président ba fa nekk moom amul statut, nañ xool lu leen neex ñu def ko.
Ci réew ci réew yi mu am daal.
Bu boobaa kon lu waa tënkatu leen. Waaw.
Ci réew yi mu am, ni muy doxee mooy bu ñu fa àggee, gouvernement d'union nationale la ñuy def, yaatal affaire yi. Président ba nag mën na, waaw, ñëpp dugg ci, mën na des président, mën na des.
Ñëpp dugg ci.
Bu ko bëggee mën na des. Sinon ñu tànn xool beneen président bu ñuy fal, bu ñu fay teg, moo la ñuy woowee président transition.
Dëgg la.
Waaw, mais yooyu yëpp problème mooy daa wóorul, ndax doo xam dana dugg ci cycle boo xamante ni doo xam fan la jëm ak yow.
Dëgg la. Jërëjëf nag, dangaa wax yu am solo ci sa biir yi wax te seetlu woo ko. Muy réew mu am pàcc xoog yëngu-yëngoog nangam ak nangam, waaye yooyu yépp nag amu fi.
Waaw, dëgg de.
Réew mi amul pëccëxoo, amul xeex, amul tojantey bopp, nekkul ci crise, nekkul ci guerre, nekkul ci dara. Nit ñaa ngi xëy di wàcc nice good fine.
Nit ñaa ngi xëy dox seen soxla, ñoom seen biir ñoom problème.
Ñoom ci seen biir ñoo am problème, mais réew mi moom amul problème. Waa léegi kon lu tee élection yi am?
Ah waaw, xanaa bu amee de.
Réew mi amul problème. Urne yi mi ngi dox, machine yi defar carte yi mi ngi dox, lépp a ngi dox, dem ak dikk bi lépp a ngi nice good fine. Kon kay élection war naa mën a am, ndax dafa am loi bu prévoir ne ñoom politiciens yi bu ñu amee problème ci seen biir dañoo war a dàq élection yi. Loi boobu laay laaj ban la.
Waaw, loolu de moom la ñu bëgg liggéey nii waa PDS yi, proposition de loi bi.
Waaw, moo lay xamal ne gis nga, yàlla xam na ne gis nga ndongo, politiciens yi dañuy foye rek.
Waaw, réew mi moom doy na waar de.
Yii yépp dañuy ping pong rek. Ñun rek ñoo ciy des. Moo tax ku yebu korosé say loxo toog di leen seetaan. Beneen bi ci topp mooy candidature Soham Wardini. Waa conseil constitutionnel loolu lépp sappe na leen. Man candidat ba ma gisoon ñu ne daf moom dafa tëboon ñëw ne joxe faux parrainage, joxe kii. Ca saa si dañ ko daal di jàpp yóbbu dik, jàpp ko yóbbu prison.
Waaw,
Mais tey jii Soham Wardini mii xanaa duñ ne waa conseil constitutionnel rek, état beeg renseignement yeeg ñëpp kenn xamutoon ne am na double nationalité.
En tout cas day doy na waar.
Bañ validé ko ba pare.
Ko ci doy na waar.
Ñoom te ñoom dañ ne woon bokk na ci sart yi tax nga jàll sa candidature, double nationalité da cee bokk. Te double nationalité boobu ngir ñu xam ne am nga ko wala amoo ko, ñoom dañ koy saytu. Waa xanaa kon dañ koo saytuwul wala bañ koo saytoo dañoo gisul dara wala nañ ñu expliquer lu xew.
Ah, ak tamit am na lu ñuy woowee déclaration sur l'honneur. Bon, peut-être loolu tamit moom li mu leen wax ci ay waxam lañu sukkandiku jàpp ni ay kàddu yi, ndax tamit ay kàddu la yoo xamante ni dañuy jàpp ni waat la rek, day nuru waat.
Waaw. Mais bu doon loolu kay xanaa kon kuñ tuumaal rey nit yóbbu la tribunal, boo taxawee ne reyuma ko ñu ne demal ñibbi.
Waaw, bon, xam nga man
Boo taxawee ne barke yàlla reyuma ko ñu ne demal ñibbi. Xanaa bu dee tax war naa am yeneen source, yeneen sukkandikuwaay yu gën a xóot, yu gën a dëgër, yu dul li nit ki wax rek.
vérifier vérifier compliqué wul, vérifier woon ko compliqué wul, li mooy li nga wax nii.
Wax compliqué wul.
Caytu woon ko compliqué wul.
Lu ab lu benn journaliste mën a saytu man koo xam ba taxaw wax ko, benn politicien man koo saytu ba taxaw wax ko, yorul appareil d'état.
Waaw,
Loolu kay état moo ko war a gën a xam ñëpp.
moo tax man la est-ce que moo tax man la est-ce que xawut laa wax.
Kon lu xew?
Mënees su jox dëgg waa parti démocratique yu njort ni yëf yi am na lees waxul ba tax ñu doxalee ni ñu doxalee di jiiñ li ñu jiiñ.
Lees waxul bi nag man bis bu ma ko jàppee damay jàpp ne ñoom la, ñoom ci seenu biir la. Pour man réeroowuñ ci, man loolu laa gëm. Pour man dialogue, ñaata yoon laa toog fii naan dialogue national, ma naan dialogue politique du dialogue national. Ñaata yoon laa ko wax fii ci sa kanam, wax ko ci kanam Mamadou Omar Ba, wax ko ci kanam Sabar, ne leen tuddul dialogue national, dialogue politique la, te luñ gën a dem dina gën a leer.
Ah, en tout cas suba la président war a wax, nee na day wax maintenant suba la campagne bi di démarrer wala tey.
Waaw.
Tey sax.
Dèjà li war a gën a mat a jàngat mooy tey jii waxu président boobu fuñ koy qualifié.
Bon, on verra.
Xam nga ñun ñëpp suñu kumpa mooy lu muy wax.
Waaw.
Nekkuñ ci 31 décembre, nekkuñ ci le 3 avril ci guddi gi, nekkuñ ci 4 avril. Déclaration bi kon lan moo ko ëmb?
Waaw, est-ce que day wax pour dalal xel yi rek, wax ni nañu dem ak rëq-rëq yi am ni yëpp, mais terewul nañ dem ci élection yi rek,
Ah, loolu moom dañ ko, loolu moom loolu. Waaw, pour man tey jii c'est compliqué. Président tey bu doon wax ci loolu, pour man rëq-rëq yi, problème yi am nekkul ci loxol président.
parce que
Pour man solution bi ci loxol yoon la nekk, diggante assemblée nationale ak ñi nga xam ne ñoom la ñu gàll wàllu yoon, ñu war a saytu li yoon doxal ñu doxal ko.
waaw.
Waaye tey jii bu fekkee tey rëq-rëq yi dañ ne président moom mooy choisir. Gis naa sax man Sénégal damaa dem ba mu yàgg ma ne est-ce que Sénégal la ñu nekk, parce que man surprise bi ma gën a am ci yëf yi, xam nga ban surprise la? Candidat yi ñu recalé ba ñu defee seen délégation dem palais di ñaan président pour ñu pousse élection yi.
Ci laa ne ñoom ñoo taxawoon fii ne justice amul, président mooy doxal, élection yi nekkul ci loxol président, ñii ñoo ko yor, ministère de l'intérieur dafa war a démissionner ci élection yi, dañoo war a jël ko indépendant ñu jox ko ko. Ñoom ñoo ñëwaat ci président naan ko dañu dàq élection yi.
Waaw, ñoo xam ne war ñu nee nañ leen du ngeen bokk.
Nee nañ leen du ngeen bokk, mais sens bi ma bëgg a wax mooy ñoo xam ne dañoo mas di gëmloo askan wi ne lii président waru cee laale, ministère de l'intérieur sax waru cee dugg.
War ne moom am na ci solution, war na ci am pexe.
Ablaye Wade 2012 biñ ne Ousmane Ngom mooy organiser élection yi, lu ñu wax dañ ne ko wutal koo xam ne laalewu ci dara, mu jël Cheikh Gueye def ko directeur des élections, ñu dem élection yi mu daanu.
Directeur des
Waa léegi nag gëm-gëm boobu ñu mas a dugal ci suñu bopp yi, gëm ne lii président waru cee laale dara, ab ndawam sax waru cee laale dara, ñoom ñoo jógaat dem ci président ne ko dàqal élection yi, mu dugal ci loxo.
Mu dugal ci loxoom.
Waa léegi ñooñu ban discours après la ñuy teg ci suñu loxo ñun?
Mooy li nga wax léegi rek, ñoom seen intérêt rek moo leen di guider.
Seen intérêt. Waa léegi nag ñun askan wi buñ ko xamee kon est-ce que benn politicien danañu jaralati ñuy noonoo wala ñuy rayante wala ñuy tamantee dëmm?
En tout cas report bi moom fu mu ñu jëmee moom du incertitude carrément la, doo xam luy xew.
Non, du fa gën, du fa gën ba pare.
Report moom
Man en tout cas daal ba tey jii ma wax ak yow nii tey la lan samedi la 3 février 2024 1h57, gisaguma lu war a tax ñuy reporter ay élection.
reporter, ah vraiment day on nañ déglu.
Bis buñ taxawee wax ne Karim Wade daa war a bokk sinon élection du am, kon Bougane daa war a bokk sinon élection du am, Ousmane Sonko daa war a bokk sinon élection du am, nu mu tuddati Maître El Hadji Diouf daa war a bokk sax sinon élection du am, kon ñëpp a war a bokk kon.
Déjà 20 rek nee nañ dafa bari donc buñ ne
Déjà problème bi njëkk a am 3 minutes la ñu am RTS.
voilà ñu ngi koy xeeb ñoom.
Macky Sall waxoon na ko fee ca Fatick ne woon na bu candidat yi bëri kenn ku nekk ay 2 3 minutes ngay am, mënoo 3 minutes kan moo ci mën a wax programme?
Voilà, donc léegi bu ñu nee ñëpp dañoo war a bokk, ça pose problème. Donc il faut mu am ñu dul bokk moom. Moom alaa kulli haal moom waaw.
Mënul ñàkk. Waaw, bu fekkee nag politiciens yi yëpp loolu la ñu gëmloo nit ñi ba pare gëmloo nit ñi ne ñoom dañoo bëgg Sénégal.
Ah gars yi de bat
Dëgg maanaam yow da ngaa bëgg Sénégal, da ngaa bëgg sa réew. Yow ndongo kakay bu fekkee da ngaa bëgg kër gii, da ngaa bëgg rajo bi dox, bul gëm ne kon yow rek yaa war a xëy def RFM matin, boo noppee def Aba, boo noppee de yaay def xalaas, def Aba, def journal 12h 13h ñëw nga dóor ko, war a dóor lépp, sinon bu dul yow dara du baax. Déedéet, yow bëggoo kër gi dox, yow yaa bëgg a dox. Boo bëggee kër gi dox kay da nga naan ah Makumba am na loo man kaay doxal, El Hadji Ndiogou am na loo man kaay doxal, Babacar Fall am na loo man kaay doxal, et cetera. Loolu mooy bëgg nga mbir mi dox, mooy mbir mi donte ci yeneen loxo lay nekk muy dox, moo lay gënal mu nekk ci say loxo te du dox. Waaye boo nee ci samay loxo képp la mën a nekk, kon kay bëggoo sam réew, sa bopp nga bëgg.
Tubaarkàlla Mbàkke, mu mel ni ñaari simili ñu dese.
Looloy problème bi.
Waaye Mbàkke ñu lay seereel sunu mbég, di la seereel sunu mbég loolu ci ni nga doxee ak ñun, ci budul ci antenne bi off, maanaam bu ñu génnee fii.
Waaw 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 waaw.
Waaw, ndax tey dañoo ñëwati loolu nga dëkkee ak ñun sax tubaarkàlla, waaye tey moom tey da nga ñëw nga voilà yi xeeti lunette ñu man ah
Ndeysaan moom de ay da ngaa baax rek, waaye wala yàlla xam na ne jërul sax kii, jërul sax wax, da ngaa baax rek, da ngaa baax rek.
yi xeeti lunette ah man ak Mamadou Omar Ba damay ragal gars yi yeneen ñëw rek defe ni kii waaw nga moom tubaarkàlla yi bu ñu ko doon jënd ñun mënuñu ko am.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, non da ngaa baax rek, mais wax dëgg yàlla xam na ne ndeysaan ndeysaan, non dama leen di fay rek, lebaluma leen de.
Waaw, yii moom bu ñu ko doon jënd mënuñu ko am. Moo fee laa ko fekk bosom muy impressionné wu di kii man ko ah man de sëñ bi bii la ma jox waaye waaw te
Teraanga ju ñu def rek yéen a ñu ko lebal, ñu leen koy jéem a fay, mais yéen a baax rek ndeysaan
nekkul loo xamante ne nii lu war la suñu diggante, amaana liggéey moo ñu boole, waaye gis nañu taxawaay bi, waaw yéene ji nga am si ñun.
ndeysaan. Dëgg la, yéenay suñu famille, yéenay suñu famille bu njëkk ndeysaan
Waaw, ñun ñëpp koo ci nekkal, koo ci wéetal, bu génnee day defa ni moom rek nga séqat li nga séq ak moom.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan, dëgg la
Waaw, te day feeñ ci sa xar kanam, di feeñ ci say waxin ak sa taxawaay.
ndeysaan. Moo ñu war
Muy man ak ma dégg moob ak gaa yëpp.
ndeysaan.
Waaw, moom daal bëgg nañu lool ci yow. Waaw, te sant nañu bu wér ci xam gi ñu xamanteeg yow.
Alhamdulilah, yal na yàlla sàmm leen rek te boole ñu sàmm.
Waaw.